Nde Aïsa radiyallahu taala anha moom wax na ne yonent bi moo ne ku xoor bésu fukkeel bi te muy Ashura, Yàlla dana ko doonuloo firdawsul ala, mooy dana bokk ci ñay dëkk ak yonent Yàlla mu sallallahu alayhi wa sallam gannaaw dund bu yàgg, Yàlla dugal ko ci aljana bi ñu wax al firdaws al ala. Kooku ndey Aysa moo ko solo, jëlee ko ci yonent bi, te yonent bi noonu na xusoo nisfa diinikum min hadhihi humayra.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Weer wii nag wax nañ ci ngëneel yu bari ci ne ku ko woor, bu fekkee Yàlla demal la laa dimbale nga xoor ajjuma ju njëkk ca Muharram, comme émission bi biñ ko def fekk na bés boobu jàll, waaye nga gàdde ko muy maalooma xam-xam pour beneen bu ñu ñaan Yàlla fekkee waat ko ajjuma bi njëkk ci weeru Tamxarit, toujours ñuy ko xoor, ndax képp ko xoor Yàlla dina la jégal sa mbooleem bakkaar. Ñu Yàlla baaxee atu ñu ne képp ko woor 3 fan ci Muharram, alxames, ajjuma, samedi yu tegaloo, kataballaahu lahu ibadati sa mi'a am, Yàlla dana la bindal yoolu ku jaamu Yàlla 900 at. Te defe naa 900 at pour dund ko dana doy waar. Kon nag bii nag tënkuñ ci njëkk tam bésu Tamxarit bi, maanaam fukkeel ba wala 15 wala 25. Déedéet, weer wi daan fexeel xoor ci 3 fan. Yow mbokk yi jullit mi may déglu, te la tàggatal la sa roox, nàmmal la sa xel ba nga bëgg lu rëy ci Yàlla. Fexeel nga woor ci weer wi, na fekk nag bul yore bor ci koor bi jàlloon wala koor bi nga jiitu woon, ndax danga war a fay say woor, say bor ba pare dooga leble. Nga woor ci alxames, ajjuma, samedi, Yàlla dana la bindal mel ni jaamu nga ko 900 at. Dina gën a yaatu sax bu fekkoon dañoo duggoon ci buntab fadlu haadihil umma, ngëneel gi Yàlla jox xeet bi, waaye dañ ci cof lool. Am na beneen riwaaya boo xam ne Tabraani moo ko solo, mu ne man saama yawman min al muharram kaana lahu bi kulli yawmin 30 yawman. Muharram daan bés boo ci woor, mooy weer wi ñu ne, Yàlla dana la defal yoolu koor 30 fan. Waaw, 30 fan nag, boo ci wooree 3 fan, mel ne ni at mi woor nga ci 3 weer plus weeru koor. Nde Aysa radiyallahu taala anha moom wax na ne yonent bi moo ne ku xoor bésu fukkeel bi te muy Ashura, Yàlla dana ko doonuloo firdawsul ala, mooy dana bokk ci ñay dëkk ak yonent Yàlla mu sallallahu alayhi wa sallam gannaaw dund bu yàgg, Yàlla dugal ko ci aljana bi ñu wax al firdaws al ala. Kooku ndey Aysa moo ko solo, jëlee ko ci yonent bi, te yonent bi noonu na xusoo nisfa diinikum min hadhihi humayra. Yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam dal di waxaat ne man saama yawma ashura kataballahu lahu alfu hajja wa alfu umra. Yonent bi mu ne bés bi ñëpp mooy bési fukkeel bi, képp ku ko xoor Yàlla dana la bindal mel ni aj nga junney aj yoo xam ne Yàlla nangu na ko, yoo xam ne benn yàquwut ca, benn damut ca. Mel na ni Yàlla dana la bindal ba tey yeneen junne umra. Benn aj rek képp ku ko def te Yàlla nangul la, te caaxaanoo ca, defoo ca yenn Yàlla tere, xaraja min zunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Kon na boo ci amee 1000 Ci haj, xam 1000 ci omra, xama boobu yool. Yàlla dana ko jox it yoolu 1000 ñu sahid ci yoonu Yàlla. Yàlla dana ko jox yoolu di ko dalee penku ba sow. Te dana mel ni ku goreel 1000 bakkan ci doomi Ismaïl alayhi salaam, mooy xeet wi gën ci xeetu Ismaïl. Te Yàlla dana ko bindal bind boo xam ne dafay mel ni titre foncier boo xam ne Yàlla dana la 1000 njëndi ci aljana, te Yàlla dana araamal sa yaram ci sawara. Asura nag, yonent bi daf ko wooroon, ndax dafa laaj lu tax yahuud yi woor ca bi mu ñëwee Màkka, Madina. Ñu ne ko Muusa da ko daan woor, mu ne leen maa leen gën a yey ci Muusa. Mu woor ko ne waaye nag su ma fi Yàlla bàyyee ba déwén danaa woor juróom-ñeenteel ba. Kon bugg nañ ci yow jullit bi may dégg te di ma dégloo xel, te dégloo ma ci wax bu génnee sama làmmiñ. Xanaa yaa ngi déglu wax bu génnee ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon na nga fexe xoor juróom-ñeenteeli fan bi ak fukkeeli fan bi, ndax yonent bi daf ne bu ma dundee ba déwén danaa woor juróom-ñeenteeli fan bi, Yàlla def déwén fekkewu ko. Kon yow fexeel ba huutu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xoor juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba. Te ku ko woor kat, Yàlla dana la jox yoolu 10,000 malaaka yoo xam ne Yàlla dana nangul te ñoom amuñ bàkkaar. Bés boobu nag sopp nañ ca guddi ga nga jàng 1000 qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Am na yeneen yuñ cay def, comme lu mel ni qul naam wa antum daaxiroon, ñu bind ko nga fexe wan ko ba te kayit bi nga bind du laal sa bëñ. Nee nañ ku ko def da nga fekkee déwén. Bokk nañ ca nga jàng hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir, boobu nga xam ne Sénégal gépp xam nañ ko. Guddik Tamxarit bu bët setee, fexeel ba nga am jaamab Yàlla bu la jox mbind moomu nga def ko. Su fekkee amoo ko, koñ ba du fa ñàkk koo xam ne mu ngay def loolu, nga dem bokk ci ña koy def, ndax yool ba rëy na lool. Asura, képp ku ko woor, Yàlla dana bind nga bokk ci mina siddiqin. Képp koo xam ne sàmm na xormaay fukkeelu fanu ci weeru Muharram, xaasa nuuran, Yàlla dana ko sàmm mu dund li des ci dundam lépp di leer. Ndax tur wi Asura ne na ñu ngi ko jëlee ci xaasa nuuran, xaasa dund na, nuuran ci leer, ñu xasaf nuun nga mu des Asura. Kon nag, njëriñ ñu lu tax ñu tuddee ko Ashura nag, ndax Yàlla bés boobu daf ci teral ay nit, te ñam ca teral duñ ay ordinaire, mbooloo lañ te ay yonent lañ, alayhim salaatu wassalaam. E ci guddi Tamxarit istafa Adam, ci la Yàlla tànnoon Adama. Ndax xam nga Adama, Iblis da ko naxoon suñu maam Adama ba mu lekk ca garab ga, Yàlla wàccee ko, mu tuub ci Yàlla, Yàlla tuubal ko, fa talaqa Adama min rabbi kalimaat. Nee nañ ci guddi bésu Tamxarit bi la, fukkeel ba. Wa rafa Idris, ci la Yàlla yëkkatee woon Idris te darajaam ju mag jooja. Wastawat safinatul Nuux alal juudi, ci bésu Asura ci la gaal gi nga xam ne gaalu Nooxoon googu nga xam ne bi mu koy tabax, xisa ba ci am ñëpp ñi gën a bëri dégg nañ ko. Maa ngi fi baaxee sax jullit yi ci lii ne 124 000, képp ko séddale juróom-ñaari fan, Liggéey ko ci ismullahi latif, te maa ngi ko jëlee ci sama baay ju baax ji ñu wax As Mahmoud Ñas. Baayam Baay Mahmoud moo ko jur. Baay Mahmoud moo baay ñoo bokk ndey ak baay. Baay As Mahmoud moo ma ko jox 1999 la ma joxoon loolu. Am na nag wax yu bari yu ca ne, waaye lim boobu daal képp ku ko séddale juróom-ñaari fan, liggéey ko ci tur woo tànn, man am na tur ma ko joxoon, waaye nag boo ko liggéeyee ci latif, wala nga liggéey ko ci laa ilaaha illallah, wala nga seet manasib la nga soxla, nga liggéey ko ca tur woowu, loo ca laaj Yàlla jox la ko. Sartawuñ ci nag ci bésu tamxarit bi, sartawuñ ci it ci weeru tamxarit, sartawuñ ci siru la bu mag boo xam ne lu ne lay def. Joxoon na ma ci mbóot moo xam ne waxoon na ma ko, waaye xam naa fii du palaasam. Waaye comme ñun dañu jaayanteeg Yàlla ne diir bi ñuy dund ci àdduna, luñ mën a jëriñee jaam yi ci loo xam ne jullit yépp ko bokk, du leer gu jagoo koo xam ne kër la jagoo, bàyyi ga ca des, xam naa leer goo xam ne pour ñëpp la, man maa joxe loolu. Loolu bokkul ci sarta tamxarit pour 124 000 nga liggéey ko ci dee. Loolu faju xaajo la ilal abad, daayiman abadan. Moo xam weeru koor la, moo xam tamxarit la, moo xam lu tamxarit. Waaye bésu tamxarit bi moom 1000 lañ soxla nga def ci xul wallaahu ahad 1000 yoon, wala hasbunallahu yooyu ngay dégg ñuy wax, te koñ bu ne am na ko fa mën a, koo xam ne jàngkat boo xam ne boo demee ci wetam mu xamal la ko, wala jàkka ja la gën a jege. Waaye lii ma doon jox nag, kooku moom beneen mbir la. Boo ca tegee 124 000 nag, boo ca tegee quatre nag, dugal nga ci maqaamaam Abubakar, Omar, Usman, Ali, kooku moom beneen affaire la. Te it bu boobaa wax nañ ne Yàlla dana feeñal cofeelam ak cofeelu saaba yi ci xoli ñi muwahidiin ya, te dana la defal najaa, mucc ci àllaaxira, te àllaaxira lañ fay gën a muslu mooy sawar. Maanaa lim boobu loolu man maa ko joxe te Yàlla tax. Yàlla wax nag ne wattaxasa llaahu Ibrahima xalilan. Noox ci la muccee, moo jël waxtu ma ci jël dafa yàgg ci Noox. Ma doog a ñëw ci Ibrahima, ca la Yàlla jëlee Ibrahima def ko muy xaritam. Ci bésu Tamxarit ca la Yàlla jégalee yonent Yàlla Daawuda. Nee nañ ci la Yàlla takkaleewoo, xam nga Ayoba dafa feebaroon feebar bu métti. Ci Tamxarit nag ci la ko Yàlla maye wér-gu-yaram, teggil ko nattu ba ci wa Ayoba is naadaa rabbahu anni massani durru wa anta arhamur rahimin. Mu jéggal ko jabaram, xisa bu gudd boo xam ne moom it, waaye dañuy junj rek. Wax nañ ne Yuusufa yi tamit ci la daje woon ak Yaqooba baayam, gannaaw ba ko mbokkee dajale ba sànni ko. Wax nañ ne itamit Iisaa ca la ko Yàlla gannaaw 80 at, ca la ko Yàlla yéegalee ci bésu Tamxarit boobu. Ci la Iisaa it juddu, ca la juddu, ca lañ ko yëgatee it mu jëm asamaan, ca lañ takkale yonent bi Yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam Xadija ca asamaan yi juróom-ñaar. Ci bés bu Tamxarit ci la Yàlla bindee asamaan yi ak suuf yi, ci la bindee xalimba ak xalimba goo fi mos a mujj amati nag. Ci la Yàlla bindee Aadama ak Hawa. Kullu zalika yawma Ashura. Te Tamxarit am na ci heure boo xam ne lu ca waay ñaan mu nangu. Ni mu ko amee ci ajuma gannaaw tàkkusaan moo gën a siiw. Ndax Yàlla ci la bindee Aadama ci nisfu min Ramadan. Waaye may gu rëy ga, ñaan gu mag ga, ñaan gu nangu ga, Ñu ngi ko amalee ci Tamxarit. Moo tax ñu bind ci Tamxarit ne man saama yawma Ashura fa ka annama saama dahra kullu. Koo Tamxarit daal mel na ni woor nga jamono yëpp. Defe naa loolu nag sopp nañ ci ngay raay bopp jirim. Waxuñu raay noonu rek nag, boo ko mënee teral ci dara baax na. Ndax kawaram googu boo ci laal rek goreel nañ la ci sawara, te bu yomal xiyaame dañ la ko jox takkaay yoo xam ne kenn mënu la xam lan la. Sopp nañ ko ci saraxe, wax nañ koor, wax nañ raay bopp jirim, wax nañ saraxe, wax nañ jàng ci 1000 qul huwallahu ahad. Ma yokk ca may googu nga xam ne Yàlla ñu ko baaxee, te maa ngi ko teg ca yonent bi. Biñ laajee yonent bi kan moo gën fa Yàlla, mu ne ki gën ci jaamam yi. Ma bugg Yàlla boole ma ci ñi nga xam ne dañu xamal njëriñ. Yonent bi ne leen ko ëpp njëriñ ci jaam yi rek moo gënal Yàlla. Loolu la ñu dabu, waaye du xam-xam, du am baatin. Mën naa la gëñal ci Yàlla ne bu Yàlla dajale woon ñi mu xam ci kaw suuf yépp, xam naa maa ci gën a ñàkk baatin. Waaye dinaay leeral ñi ne leen man li may wax du baatin, li may wax njëriñ la yoo xam ne ñu ngi ko bind ci téere yi, te ku liir doo ci yegg, te am na ñoo xam ne dañu liir noppi, am ñoo xam ne dañu liir nag pour affaire bi yaatu, pour buñ demee ba mënatuñoo liir, ba nekkatuñ ci àdduna, Yàlla da leen jox ci yoolu ñam liiraloon, ñam joxoon njëriñ, ñooñu jëriñoo ko, mu ñëw ci seen njaboot, njaboot gi jëriñoo ko, mu ñëw ci seen sët jëriñoo ko, ba ilaa yawmi diin. Ñuy ñaan Yàlla boole ñu ca loola. Tamxarit ku ci ñaan Yàlla njub bés ba ci guddi, yenn bul jàng Faatiha ba ci ihdina siraatal mustaqima, nga baamu ihdina siraatal mustaqima 20 yoon, ñaan Yàlla jubal la wala mu jubal sa doom, nee na Yàlla dana la ko defal ci bés bu ko dee nga mottali saar wa ihdina siraatal mustaqim 20 yoon, nga siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin amiin, nga yéene ci Yàlla baaxal la, jubal la, jubal say doom. Bugg nañ ci bésu Tamxarit nga yaatal ci sa njaboot, jox leen ñu lekk ba mu doy. Bugg nañ ci nga yaatal ci miskin yi. Wax nañ ne man kadama fii xayran, boo meree ci bés boobu, fexe ba wan na mer wa, Yàlla dana la bind mina raadina, ca ñam gërëm. Kon nag yaa ngi ci war a jàngee ne Tamxarit fexeel ba mer wa man ole kon nga ma firee ko mer bésu Tamxarit boobu, fàttalikul ña nga xam ne mere woon nga leen ci sa dund ba nga juddoo ba foofu, nga ne yow Yàlla, képp koo xam ne desaloon naa ko ci sama xol lenn loo xam ne mën na koo lor wala mën na koo gaañ rek, bés ni ki tey jégal naa ko ko. Boo ko defee Yàlla dana la boole mina la raadin. Bokk nañ nga bugg nañ it nga yaatal miskin. Ku yaatal miskin ci bésu Tamxarit, sa bàmmeel ba daa yaatu, mooy gën a yaatu quartier boo mën a ne. Ba ñu ne unité 21 wala ñu ne unité 22, moo gën a yaatu 21. Fu wuufi nga la fekk da ngay yaatalal miskin sa njaboot noonu, boo leen yaatalee noonu. Kon nag Asura moom liñ ci mën a wax dafa bëri. Sopp nañ ci nga tusngalu. Nit ñi nag miinuñ tusngal, waaye arab yi ba tey boo fa demee ñu ngi tusngalu. Bu Tamxarit, subaak Tamxarit bu jotaan, yonent bi da daan tusngal bëri mu rafet lool, ndax ne nañ day dëgëral gis, te tooy tooy yooyu ne nekk ci bët yi daf koy dindi. Moo tax alayhi salaatu wassalaam nee na képp ku tusngalu ci bés boobu, nga fexe ba am maa war, xam nga bëriwul fi, nga naan ko, Wala nga fexe xam soowum xar, dafay dëgëral yuur, nga naan ko ci bésu Tamxarit nag lañ wax. Bëri na, bëri na, bëri na njëriñ. Bu ko ne nga ci ko ci socc, day dëgëral am siiñ. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne zeytun mooy huile boobu, huile mooy garab boobu. Bugg nañ ci bés boobu, soo ko mënee am barkeloo, laal ci mel ni kuy diw sa yaram ak foo ko ci diw rek, seytaane du la jege 40 guddi. Kooku boo demee ci Tuhfatu Habib sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, mu ne kullu sayta wadhunul bihi. Waaw. Bokk na ci njëriñu guddik Tamxarit, sopp nañ ko lool Sénégal, këri diine yu mag yi nga xam ne këri leer yi. Man ci kër gi ma ne muy kër Cheikh l'Islam Alaaji Ibrahima Niass, bokk na ci kon ñi koy def guddik Tamxarit. Da ngay naafila ñeenti rakk, rakk bu ne Fatiha bam jeex ak qul huwallahu ahad, allahu samad 15 yoon, ba muy ñeenti rakk, nga sëlmal benn sëlmal. Guddi Tamxarit ñeenti rakk la, waaye doo ko sëlmal ñaari sëlmal, benn sëlmal la. Fekk am nga mbooloo, kër yu bari dañ koy def. Man kay dañ koy def suma kër, di ko def kër yu bari bari. Boo julee ñeenti rakk yooyu ba sëlmal, ñaan ngaa ngi nii bu yow kenn: hasbi Allahu wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'man nasiru. Hasbi Allahu wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'man nasiru. Hasbiya, doy na ma, Allahu Yàlla, wa ni'ma, baax na, al wakilu, ki nga xam ne moom lay wàkkerlu, ni'mal mawla, sama sang bi moo baax, wa ni'man nasiru, gënati naa baax sang bi nga xam ne day dimbale ku ko neex. Donc yaa ngi koy def 70 fois. Ba pare nga ne subhanallah mil al misaani wa muntaha al ilmi wa mablagha rida wa sinnat al arshi, la malja'a wala manja min Allahi illa ilayhi. Subhanallahi adada shafi wal watri wa adada kalimati llahi taamati kulliha. As'aluka salaamata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa huwa hasbi wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'man nasiru. Wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali azim. Kooku juróom-ñaari yoon nga koy def. Ñaan bu njëkk bi, hasbi Allahu wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'man nasiru, 70 yoon. Nga teg ci subhanallah, tudd naa sell ak Yàlla, wa mil al misaan, ak lu fees dell baskilu bi Yàlla bi, wa muntaal ilmi, ak dayuwaayu xam-xam, wa mablagh rida, ak jotuwaay ngërmande Yàlla, wa sinatal arsh, ak peese waayu aras li muy peese, laa malja, mel ni day geñ foofu, déet mucc, déet wéeruwaay, laa malja, déet wéeruwaay, wala manja, déet muccuwaay, minallaahi, jógee ko ci Yàlla, ilaa ilay, ndara dellu ci Yàlla. Subhanallah, tudd naa sell ak Yàlla, xadada safe, comme limu ñaar ñaar, wal watri, ak limu benn benn, wa adada kalimaatillahi taamaati, ak limu baati Yàlla yu mat ya, kulliha, yépp nag. Asaluka, maa ngi lay ñaan yow sama borom, asalaamata, mucc ci weeru koor bi, ci weeru Tamxarit bi, rawatina ci guddi Tamxarit bi, bi rahmatika, ci sa yërmande, yaa arhamar rahimin, yow mi yërëm képp, gën a yërëm képp ku yërëm. Wa huwa, moom Yàlla, hasbi, doy na ma, wa ni'mal wakiilu, te baax na ki ñuy wéeru, wa ni'mal mawla, te gënati naa baax sang bi, wa ni'man nasiru. Wa huwa, moom Yàlla, hasbi Allahu, wa huwa hasbi wa ni'mal wakiil, ni'mal mawla wa ni'man nasiru. Wala hawla, déet pexe, Wala quwwata, déet kàttan, illa billahi, ndara ci Yàlla. Al Ali azim, mu màgg ma. Ñaan gu am solo la, dañ koy def ci ñi bokk ci waa sunna Sénégal ñépp. Buñ tam xarite ba ca suba ga, bu doon ci koor gi, kuy ñëw day indaale sarax. Bu ko defee nga ne kenn moo koy wax, ñi ci des topp ca. Fa ñuy dajee nag duñu naafila, waaye naafila gi dama koy jox rek pour njëriñ li pare. Ci guddik Tamxarit gi lay gën a neex nga naafila ñeent rakka, benn bi Faatiha, qul wala 15 yoon, benn ba ñeent rakka yi pare nga sëlmal benn sëlmal. Bu ngeen xëyee ca yoor yoor ba vers 10 heures, wala am na ñu gën a teel lool, mbooloo daje xasbi allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir 70 yoon. Nga toftale subhanallahi wa mil al misan wa muntaha al ilmi wa mablagh rida wa zinatal arsh, la malja wala manja min Allahi illa ilayhi, subhanallah adada safil watri wa adada kalimatillahi tamati kulliha, as'aluka salamata bi rahmatika ya arhamar rahimin, wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah. Assalamu.